La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall yaay gën góor.
Soññey Sëriñ Tuuba jëm ci soxna ak mbiru dencante. Mos naa am jigéen ju ñëw ci sëriñ bi gu tudd Soxna Xujja Jóob, bokk ci waa Kokki, ne sëriñ bi: damay dégg ñu ne sawara boroom musóor a fa ëpp, may laaj ndax boroom laafa dafa amul. Sëriñ bi ne ko: ahankay, boroom laafa nga fa, waaye boroom laafa mu fa nekk boroomu musóor moo ko fa yóbbu. Am na ko mos a ñëw ci sëriñ bi ne ko: sama soxna daa faatu, ma bëggoon nga ñaanal ko, xam naa sax dina am lu baax ndax gërëm naa ko. Sëriñ bi ne ko: yow ku la gërëm? Mu ne cell. Sëriñ bi ne ko: loolu bu ñu ko waxee boroom kër bu am ngërëmal suñu borom lañu ci jublu, wala mu am ngërëmal waay ju baax. Am na ñaari soxna yu mos a jàmmaarloo ci jamonoy sëriñ bi, mu ne leen ku ne war a xuloo ba mu des yéen ñaar, ndax seen ñaari kër yi àjjana ñoo dend. Ba ñu demee ba faatu, noonu la seen ñaari bàmmeel dendee, te teewul ñu sore ay faatu, te xel demul ca wax jooja sëriñ bi waxoon. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mas naa wax soxna Maymunatul Kubra ba mu ko yëtee ab kaamilam: yéen jigéen ñi, alxuraan daa diis ci yéen, waaye xasida yi woyof na ci yéen. Daa di ne ko: perantal ku ko bëgg a jox dugub dina ko mën a lekk? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko: duñu waxee noonu, danga naan ana nu mu koy mënee. Mu wax ko ko. Mu ne ko: danga koy defub laax jox ko ndeyam, su ko lekkee mu doonum soow, ñëw ca ween ya mu mën koo nàmp. Noonu la xasida yi demeek alxuraan. Li mooy gàttal waxtaan wi. Mos naa am soxna su ko jox ab kopp àddiya. Sëriñ bi ne ko: loo ci jublu? Mu ne ko: dama ko romb mu rafet rekk ma jëndal la ko. Sëriñ bi ne ko: am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënula koo may. Sëriñ bi mos naa ñëw dëkk bu ñuy wax Waja. Ba mu toogee ca pénc ma, dégg jigéen juy jooy, mu woolu ko mu ñëw. Mu laaj ko: looy jooy? Mu ne ko: dama amoon benn doom bu jigéen, mu dem ba toll ci dem kër mu faatu. Sëriñ bi laaj ko: ndax dañu la ko dénkoon am dañu la ko mayoon? Mu ne ko: xanaa dañu ma ko dénkoon. Sëriñ bi ne ko: dénkaan lu ñu la dénk dem ba di ko fab, ku ne di ca dégg sa baat, day mel ni danga ko fasutoon a delloo. Am na ko mos a ñëw ci sëriñ bi di ko laaj ne ko: dama am soxna ñu bokk benn néeg, may laaj wutal ko ab néeg ak ñu bokk benn néeg lu ci gën. Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu won ko, bëgg koo xëcc. Sëriñ bi ne ko: Masàmba bàyyi ko, da leen di indilub xam-xam. Daldi ne ko: xam nga paax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: waaw, luy paax? Mu ne ko: njëlbeenu baxaaw. Mu ne ko: xam nga ko. Daldi ne ko: boo amoon sa ndaalu sedd ci sa biir kër, nga buddi ko yóbbu ko ba ca sa biir tool, seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa, tëdd fa, dina la yóbbee naan te maroo, te naan te maroo dina joxe jàngoro, te ñay paaxu ña nga lay raw. Am na ko mosa nuyoog Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu di ko laaj ana soxna yi. Mu ne ko: wala taqrabu zina, bu leen jege njaalu. Daa di ne ko: ñooñu ngay laaj daa mel ni li nga jublu ci laaj bi, ku la ni woon demal nuyu ji leen nga dem nuyu ji leen, ku la ni woon toogal ñu ñëw nuyu si la nga toog. Sëriñ ma bànj faat si la radiyallahu taala anhu nee na am na ak guddi sëriñ bi ànd ak moom ba ca màngasiinu xorom ba, mu ne ko jëlal benn, mu jël ab saaku. Sëriñ bi ànd ak moom ba fa wetuk jigéen ña, mu ubbi yër yër bu tuuti ne ko sànnil te daw, mu sànni, sëriñ bi ubaat. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu am na teen bu mu gaslu woon ne mooy teenu góor ñi. Daal di wax jigéen ñi: teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ni li ngay wut doo ci am dara. Gasluwaat beneen teen ne mooy teenu jigéen ñi. Daal di wax góor ñi: teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge te xam ni li ngay wut doo ci am dara. Ginnaaw loolu gasluwaat na beneen teen ca kër jigéen ña, wax ne góor gu ci sa bët tege doo ma gis yomal xiyaam. Am na koo xam ne da doon jàmbat soxnaam Ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu, mu ne ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon dama bëgg nga xam ne la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ne moom rekk moo yor saafara soo ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar. Bu ko defee nga jàppe ko muy saafara jàngoro jooju. Saafara nag bu demee ba mu yàgg nga bëgg koo jàppee ab dund, da nga ciy gis sikk ndax day jur jàngoro. Bari na yu ngeen di jàmbat te noonu dong la. Am na koo xam ne daa amoon ñetti soxna, ñaar ña xëy xëy dem mel ni dañu ko takkatoo. Mu yónnee ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu ne ko ba ma demee ba toll ci àdduna dama ko bàyyi topp la. Ba ma demee ba am la ma doon wut ñëw samp kër ba am ñetti soxna, ñaar ña xëy xëy dem mel ni dañu ko takkatoo. Ma bëggoon bu fekkee sikki si daa nekk ci man nga wax ma ko ma ñëwaat ndax ma defaru. Bu fekkee ci ñoom la nekk nga wax ma ko ma bàyyi leen. Sëriñ bi wax ndaw la demagum na fa? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk, na fa dem. Bu ñu nangoo ñëw mu xam ne sikk si ci moom la nekkoon, bu ñu nanguwul a ñëw mu xam ne sikk si ci ñoom la nekk. Mu dem fa ñu daldi ñëw. Am na soxna soo xam ne sëriñ bi da ko joxe woon kër, mu dem dellusiwaat. Ba mu ñëwee fi sëriñ bi nis tuut mu génnaat. Sëriñ bi woo ña newoon foofu ni leen gisoo leen ku dugg fii léegi génnaat? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen dama ko joxe woon kër gisaat ko, ma laaj ko muy bëgg a waxi lay. Ma ne ko defal ndànk, daa am lu desoon ci sab ndénkaan. Loolu mooy sëy ñaar rekk la, coono bu sax dàkk ak naqar bu sax dàkk. Te gor day nangoo muñ coono, jullit day nangoo muñ aw naqar. Te boo xamee ne ku ñuy tudd nga di ma tudd, ñaar yooyu di nga ci doon lenn. Daldi ni leen ku ci dund ba am ku muy nekkloo fenn na ko dénk loolu mu di yóbbal. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na ñett yi Yàlla gën a bañ mooy ndaw lu nanguwul a liggéey, mag mu nanguwul a jaamu Yàlla, ak ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nanguwu caa nekk. Sëriñ Mor Galaay Jaw mos naa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu jigéen ju mënula am doom ndax mënees na cee taseeb sëy. Sëriñ bi ne ko déedéet, ndax ba ñuy fasub sëy loolu taxul, bañ a mooy Yàlla moo taxoon. Bu ko wóoroon moom jigéen ji ba muy toll ci 15 at ni bu sëyiwul du mooy Yàlla, bu ko neexee bañ a sëy. Sëriñ bi nee na bu ngeen dee boole góor ak jigéen, lu ngeen gaaw gaaw na ngeen boole ñetti sart yii. Njëkk mooy sama ndigal na góor ga bëgg jigéen ja bëgg, te góor ga tane jigéen ja. Daldi ne tekk ab diir ni loolu bu àndul day waral ab jëwante, te jëwante day naqaralub ànd. Bu demee ba boole ñett yii jafe, nga xam ne ñaar rekk moo mën a am, bay ñàkk bu mu doon góor ga tane jigéen ja, ndax àdduna daa mel ni néeg bu amulub làmp, jigéen mel ni gumba. Boo boolee góor ak jigéen ju mu tanewul, mi ngi mel ni jël nga ñaari gumba dugal cib néeg, dara lu leer dadul mën a am. Am na ko mos a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu ne ko man dama bëgg far bañ a takk soxna ngir nii nga xam ne ni la jigéen ñi mel, ndax ma mën a jaamu Yàlla. Sëriñ bi ne ko boo ko defee gën ñépp. Mu dem ba am ab diir ñëwaat ne sëriñ bi dama bëgg far takk soxna. Sëriñ bi ne ko boo ko defee yem ak ñépp. Mu takk soxna soo xam ne doy na waar lool ci ñàkk a mel na mu war a mel. Mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko dama bëgg far wàcc. Sëriñ bi ne ko boo ko defee yées ñépp. Soxna Faati Isa mos naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu dama ragal bàmmeel. Sëriñ bi ne ko bu ma la ca dugalee xanaa danga ca ñeme? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko maa la cay dugal. Noonu la ko defee ca Ceyeen. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu mos naa laaj sëriñ Bànj jigéen ju mu yoroon, am na fa dooma? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko nu mu toll? Mu ne ko bu doon góor a mat dal jàng. Sëriñ bi ne bu doon jigéen nag? Mu ree ne ko tuub naa. Sëriñ bi ne ko ñooyem. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu nee na góor xalu ndéef la wu yënd, jigéen di sayu mbopp.
Iblis di seen ngelaw. Ku dajale góor ak jigéen fenn, boo nee Yàlla nga fa, fen nga. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Kon ñuy delluwaat di sant sëriñ Alaaji Mbàkke Ibnu Sëriñ Moustapha Absa, di sant it ñi nga xam ne biñ ko defee ci téere bii di wolof ñoo ko toppaat ba mën a yemb ci mbindin wu set, muy kuréelu académie wolof. Ki nekkoon ci waxukaay gi mooy seen mbokk El Hadj Jibi Sey, di sant suñu borom bu baax moom mi ñu kàttanal bañ mën ko mottali, di jéggaluwaat itam ci lépp loo xam ne rëq-rëq la ci kàddu geeg ak yu mënti doon rek. Ñu ngi koy tub bu baax a baax tey ñaan suñu borom bokkuñu ci defal ñun ñëpp niñ ko waxee ci njëlbeen gi, dégg ak topp bi jaahi Cheikhul Xadim.